Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, gannaaw siyaare ak balu àq ju feeñ ak ju nëbbu ak ndokkeel, te jiital ci sunu kilifa as-Seex Muhammadul Muntaqa, ayyadahu llahu wa nasar wa xafidahu wa satar wa asaxahu wa ammar wa rahima salafahu wa gafar lahum wa li kulli man amana wa aslama wa ahsana wa lam yastakbir. Noo ngi leen di fàttali sunna su war si ne ci diggante weeru koor ak bisu iid gi di muurum koor, muy toll ci saa te mooy 4 mudd. Ñu di ko génne ci lépp ci li ñuy dunde. Génne ko war na ci bépp jullit, góor ak mag ak gor ak seeni safaan ñoo ci yem. Ku ci am kilifa nag, kilifa ga moo ko koy génneel, nekki ku ñuy dundal, moo xam soxna la wala doom ju góor ba ba muy mat, wala doom ju jigéen ba ba muy am borom kër, wala ab lar. Moo koy génneel it ay waajuram buñ yorul. Am na ñu ne dagan nañu seet xayma ji ci xaalis génne ko ci, rawatina bu gënalee kiñ koy jox. Waaye li cosaan te gën di sunna daal mooy génne ko ci li ñuy dunde. Ku gis faqiir wala miskin du ko sañ a jox kaneen, du ko sañ a jox kaneen ci ñuy jox asaka, bàyyi leen. Ndax ñu am luñ lekk ba duñ yalwaan ci bis bi bokk na ci li ko taxoon a jóg, te Yonent bi alayhi wa alihi salaatu wasalaam farataaloon ko. Li ci des di setal ki wooroon ci laxwu ak rafas. Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zakata alfitri tuhratan lissaaimi min allaxwi warrafas wa tu'matan lilmasakin. Faman addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Nu dégg ci hadis bi, hadis Ibnu Abbas bi ne ku ko génne jox ko ñim ko war a jox lu jiitu julli gi, muurum koor muñ nangu lay doon. Ku ko def gannaaw julli ga, mu nekk sarax ci sarax yi. Kiñ koy joxit na nekk as gor di jullit. Summa zakatul fitri saaun qad tajib ankum wa an man quutuhu minkum tulib min muslimin bi julli ayshi dahri wal tu'ta xurran musliman za faqri. Wax nañu ne dagan na ñu génne ko lu jiitu koor gi bu dul ëpp 2 fan. Am na sax ñu ne ci koor gépp lañ ko mën a génne, waaye balaa génne gi egg ci war jant bi so ci bis bi mujj ci koor gi, fi waxtu bi tàmbalee, yemit ci sow ak jant bi ci bisub koor gi. Muxtaar mi nag te mooy fi mu gëne dale ci fi fajar di xare, fi nga xam ne ku doon woor fi la war a bàyyee, di tabayyunul xaytil abyadi min al xaytil aswadi min al fajr, yem ci jullit iid gi. Fuñ ci kabar kabar bu jëkk rek ci jullikaay bu mu mën a doon, muxtaar ma jeex na cee ñuy jullee foofa. Loolu tax ñu sopp julli gi di naaj, te naaj gi bañ a egg tisbaar ba muxtaar mi di jeex. Ku weesu tisbaar ba jant bi so nag te génnewu ko ci lu dul ngànt, daa di gàddu bàkkaar, ndax moo sàggan ba waxtoom jeex mu man koo def te defu ko. Wal iyaadu billah wala qaddara Allah. Assalaamu aleykum.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bii di bisu Korite, di bis bu mag bu Yàlla barkeel, di yëkkati kàddu yi ci tur ak ci ndigalul alxalifatul aam li tariqatina al muridiya, al-Seyx Muhammadul Muntaqa, xafidahu llahu alqadiru almuqtadir, wa ayadahu wa nasar, wa razaqahu wa satar, wa rahima salafahu wa gafar lahum wa li kulli man anaaba ila rabbihi wastaghfar. Di kàddu yum jëme ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, te li ci jiitu di ndokkeel ñépp ci bis bii di wane jeexu Ramadaan, weer wi nga xam ne Yàlla suñ Borom moo digle ñu koy woor, moo nu dimbale itam ban génn ko ci jàmm. Nu koy ñaan mu nangul nu siyaamana wa qiyaamana wa saaliha amalina. Di ko ñaanit mu jéggal ñu rëcc rëcc yi ak njuumte yi. Gannaaw loolu, sëriñ bi mi ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu taalibe yi ci biir koor gi ak ci la ko jiitu, muy dëggal bu baax seen pastéef ci sëñ bi. Mi ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, di leen ñaanal qabulan xasanan ci mboolem yëngu yi, di leen dénkit tey dénk boppam nu gën a góorlu ci li taxoon Yàlla bindu nu andi nu fii, te mooy jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon nan gën a sax ci def ay ndigalam ak moytu ay tereem. Loolu kat la Sëriñ Tuuba bëgg ci nun, te moom la nu sant ijmaalan wa tafsila, ndax mooy sababu ak mucc ëllëg, te moom la nu bëggal. Kon nan ci gën a góorgóorlu te yar ci njaboot gi, di leen ñu gën a doy. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon nan gën a sax ci def ay ndigalam ak moytu ay tereem. Gannaaw jaamu Yàlla la ñu sëñ bi sant, bu ñuy jaamu Yàlla day mel ne noo ngi koy liggéeyal. Gannaaw itam lu ñu liggéey loolu lu ne, liggéey bu Yàlla gërëm lay doon ak yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ku xam, kon liggéeyal ko jaamu Yàlla lay doon. Yàlla nañu ko yàgga liggéeyal rek lay ñaan ci gannaaw Sëriñ Muntaxa mi ak kilifa yi yoon wi yépp. Sëñ baa ngi leen di soññ itam ci liggéey fàggu lu lew, ndax moo tax a tedd ci àddina, waaye nag di ko teg ci yoon, di ci bàyyi xel njàngalem diine, di gën a soññee it bu baax a baax ci lu sëñ bi rawe ñépp, muy ay teggin, ndax mooy lépp. Lum nekk mu rafet, lum génn mu ñaaw, ba ci xam-xam. Fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal ada wa taabi. Nan maase xam ne àddina dëkkuwaay, jaarukaay rekk la, di tool yu ñuy liggéeyee rekk. Kon du kërug fo, du kërug noppalu. Nan teg sun kanam waxe sunu Boroom ji, te mooy: wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna wa saturadduuna ila aalimi alxaybi walshahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Gannaaw bu Yàlla mayee doomu Aadama xam-xamu xàmmee jëf-jëf ju baax ak ju bon, ak kàttanu tànn li ko ci neex mu def, dana yonente bi: neel nit ñi def leen lu leen soob, lu ci waaye tànn def ko moo xam, waaye ak lu man di xew, Yàllaa ngi gis seeni jëf daa iman. Te yonenteem bi ak jullit yi nekkul ay naafiq danañ ko gis ëllëg. Te dees na leen delloo ci ki nga xam ne nii mooy xam lu teew ak lu teewut, mu xibaar leen mbooleem li ngeen doon def, kenn ku ne mu fay ko pay gu xeetu jëfam. Nu war a xam ne kon jenn jëf du neen. Feddle na ko faneen sax wax ne: Wa man ya'mal mithqaala darratin xayran yarah, wa man ya'mal mithqaala darratin sharran yarah. Ku def dara lu toll ne la gën a tuut ci liy tuut ci lu baax dana ko gis. Ku def lu toll noonu ci saan bi itam dana ko gis. Te looloo taxoon sëriñ bi doon wax ne: rajaau jannatin bila taati bi sunnati lmaahi gururiyaati. Yaakaar àjjana ci lu dul mànd ak topp Yàlla gu tegu ci sunna si yonent bi, nee na wor sa bopp la, nax sa bopp la. Mi ngi soññee it ci gën a warmaal sëriñ bi ci dëkkam bii di Tuubaa. Nañ koy bàyyi xel ci jëf yi ak wax yi ak jëflante yi ak waxante yi ak col gi ak melo yi. Kenn ku ne dëggal ci boppam ak nekkam mu'min, muslim, muhsin. Mi ngi ñaanale ñépp jàmm ak xéewal ak jaamu Yàlla guñ nangu, te teew ko déwén yu bari ci tal ak man, ci biir réew mu am jàmm, am dal, tey jëm kanam ci gépp anam. Di fàttali ñépp nag juróom-benn fan yiñ bëgg ku leen woor ci weer wii, ndax ku ko def gannaaw bu mu wooree weeru koor dana am yoolub ku wooroon at mépp. Man saama ramadaana summa atbaahu sittan min shawwalin kaana ka siyaami dahr. Ku ko dëkkee def mel ne ku dëkkee woor diirub dundam. Maa ngi baalu àq ñépp, àq ju feeñ ak ju nëbb. Yàlla na nu Yàlla boole baal. Innahu taala mawlaaya wa mawlaakum, fa ni'mal mawla wa ni'man nasir, wa huwa qaribun wa samihun wa basir, wa ala kulli shay'in qadir, wa bil ijabati jadir. Déwénati, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.